Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Di nuyu sunu xalif El Hadji Keba Cissé, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, tam bokk kook njabootu Cheikh Moussa gi ci zahir ak ci baatin ak mboolem taalibe yi. Di fas yéene yëkkatiwaat sunuy kàddu rek di ko teg ci li ñu sëñ Massamba laaj. Moom it ñu ngi koy ziyaar bu baax, ndax laaj yi ñu waxtaanee yépp moo ñu koy laaj, te saa su ne day laaj loo xam ne rek da ciy bëgg taalibe yi jëlee ci njëriñ, taalibe yi dollee ko ci. Ñu di ko sant bu baax, di ko ñaanal, di sàkku ñaanam. Tey nag daa bëgg ñu waxtaanee ci palaasu xam-xam ci lislaam ak njëriñ li nga xam ne xam-xam am na ko. Lu yaatoo yaatu la moom it, wax dëgg Yàlla, mën nañ cee wax lu bari, waaye rek dañ ciy seppi loo xam ne rek dana doy yóbbal. Xam-xam, Yàlla daf ko lënkaleeg benn baat. Xam-xam ñu ngi koy wax al ilmu, muy xam-xam. Mu lënkale ko beneen baat boo xam ne ñoo bokki araf, muy al amal, muy jëf. Muy lu yéeme yéeme, bokk na ci li tax ñu ne làkkum arab dafa bokk ci làkk yi nga xam ne làkkuk baatin la. Ba tax na du hasard li tax alxuraan wàcc ci. Danga naan al ilmu, ayin la ak laam ak miim, ne al amal muy jëf, ne ayin, miim ak laam, ñetti araf yi ñooy dellusiwaat. Te xam-xam buñ ko waxee jëf a tax, waaye jëfit buñ ko waxee xam-xam a tax. Moo tax Cheikh Ibra Fall daan na wax ne a doom, ñu ne ko waaw, mu ne amila ak xalima ñoo yemi araf. A doom, kuy jàng loo gis xam ko, waaye kuy liggéeyal sëñ Bàmba loo bëgg am ko. A doom, góor kat buy liggéeyal sëñ Bàmba ba sëñ Bàmba gërëm ko, góor ña far ko nopp. A doom, ab góor nag bu ko ay moroomi góoram nobee, booba jigéen ñaa ngay bëgg a dee. Lii Cheikh Ibra moo ko waxoon. Ñaari baat yi mu njëkk a wax nag, muy amila ak xalima, nee na ñoo bokk araf. Boo déggee xalima da nga yaakaar turi nit lay wax, waaye alima ak xamila mooy xam-xam ak jëfee, xam ak jëfee. Nee na ñaar ñi ñoo yekk, ñoo yemi araf, ñoo bokki arafit nag, muy jàng ak jëf. Nee na nag kuy jàng loo gis mën ko, loo gis mokkal ko, waaye nee na ku yem ci jëf nag, ku mel ni liggéeyal sëñ Bàmba, mu ne kuy liggéeyal sëñ Bàmba nag loo bëgg am ko. Kuy jàng loo gis xam ko, waaye kuy liggéeyal sëñ Bàmba loo bëgg am ko. A doom, góor nag buy liggéeyal sëñ Bàmba, sëñ Bàmba gërëm ko, góor ñu far ko nopp. A doom, ab góor nag bu ko ay moroomi góoram nobee, boobu jigéen ñaa ngay bëgg a dee. Xaw loolu la waxoon. Kon nga gis ne baat boobu nga xam ne moom la ñuy tuddee al ilm, mooy xam-xam, kon fa ko Yàlla tegagum kawe na lool, ndax lënkale na kook jëf te booba dara ñëwagul. Nga gis ne place bi nga xam ne xam-xam am na ko, moom la ñuy njëkk a wax, door a ñëw ci njëriñ yi nga xam ne xam-xam am na ko. Xam nga ni rasul sallallahu alayhi wa sallam mos nañ ko benn waay ñëw di ko laaj, ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay laaj nu may def ba sama àddina baax. Yonent bi ne ko demal sàkku ji xam-xam. Niis tuut mu ñëwaat ne ko nu may def ba àllaaxira baax, mu ne ko dem sàkku ji xam-xam rek. Niis tuut mu laajaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, su ma bëggee boole ñaar yi nag, mu ne ko sàkku ji xam-xam kepp. Kon nga gis ne xam-xam bu amul àddina du baax, àllaaxira du baax. Te it nga gis ne xam-xam la ca gën, ndax xam-xam yi bari na, la gën ci xam-xam mooy li sëriñ bi wax ci xasida wa afyadul ulumi lil qulubi ilmul ubudiya wa rububiya. Xam-xam moom bu fekkee jëriñatu la xam sa borom ak jaamu sa borom, xam-xam ba amatul njëriñ. Xam-xam yi ba xam-xam yi jeex, xam-xam yi ci gën a kawe Gën ci xam-xam yi ñaar kepp la: bii tax nga jaamu sa borom ak bii tax nga xam sa borom. Moo tax sëriñ bi waxoon ne wa laysa kullu ilmin nafxan zaxtiwa wa laysa kullu ulamaai fi istiwa, fa fi l ulumi maa yuqasi l qalba wa yujibu l kibra wa yunsi rabba, wa hakaza fi l ulamaai qawmun jazaahum raddun wa lawmu. Sëriñ bi nee na wa laysa kullu ilmin nafxan zaxtiwa, nee na du xam-xam bu nekk am njëriñ. Moo tax mu ne wa laysa kullu ulamaai fi istawa, waaye nee na moo tax boroom xam-xam yi kon yemuñ. Fa fi la ulumi, ndax am na ci xam-xam yi maa yoo xam ne yuqasil qalba, day wowal xol, wa yujibul kibra, day war a rëy, wa yun si rabba, dalay fàtteloo Yàlla. Am na ci ay xam-xamam ndax daf lay won sa bopp mbaa mu gëlëm loola ba dootoo gis sa borom, dootoo ko xam. Sa bopp rek ngay gëm, nga jàpp ne loo am yaa ko may sa bopp, wala loo bëgg a def def ko, ba tax nga fàtte sa borom. Sëriñ siy def ak dindi am na ci, waaye boroom xam-xam àddina yi nga xam ne scientifique yi it am na ci, ndax seen bëgg-bëgg yëpp mooy seen xel génne leen loo xam ne bañ nañ ko ba science dañ ko tuddee religion. Science religion la ci ñoom. Su ko defee nag jàpp nañ ne àddina ak àllaaxira mën nañ ko doxal ci seen xam-xamu science, fàtte seen borom, te foofu la àddina toll. Moo tax sëriñ bi ne am na ci xam-xam yoo xam day wowal xol, day war a rëy, day fàttali nit ki boromam. Wa hakaza fil ulama, naka nii itam ci borom xam-xam yi, qawmun jazaahum raddun wa lawmu, am na ci ñumu seen xam-xam ëllëg raddun mooy delloo di delloo seen jëf rekki leen, wa lawmun ba pare ñu yedd leen. Kon nag moo tax xam-xam la ca gën mooy xam sa borom ak xam nooy jaamu sa borom. Ba tey place bi nga xam ne xam-xam am na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al ilmu huwa al imaam, xam-xam mooy njiit. Xam-xam mooy njiit. Balaa wax di am, xam la ngay wax moo war a jiitu. Balaa ngaa jëf, xam la ngay jëf moo ko war a jiitu. Lu nit mën a def ak lu nit mën a wax, xam-xam moo ko war a jiitu. Loo amul xam-xam waroo caa wax, waroo caa def, ndax cër bu ne ci yow danañ ko laaj lim defoon, lu tax mu def ko. Kon nag moo tax lépp lu nit def mu teg ko ci lu leer mooy li dal xel, te képp koo xam ne yaa ngi jëf te tegoo ko ci xam-xam, suñ borom rëbb na la. Gannaaw nag nit bu amul xam-xam, àddinaam du baax, àllaaxiram du baax. La ko doon war a mën a jëriñ képp mooy li may faral di wax. Benn jour maa ngi koy wax sëriñ bi muy ree, may wax ne àddina da ngay am xam-xam baa nga ànd ak borom xam-xam, nga am alal baa nga ànd ak borom alal, nga am doole mbaa nga ànd ak borom doole. Boo ko amul, la ca topp nag mooy nga alaku. Boo amul xam-xam da ngay ànd ak borom xam-xam, boo amul doole demal uti borom doole nga ànd ak moom, boo amul alal nga uti borom alal ànd ak moom. Boo deful lii alaku moo cay topp. Te suba gu ne ñu gis lu mel noonu, borom doole yi jël cëri ñi amul doole, borom alal yi jël cëri ñi amul alal, borom xam-xam yi itam seen xam-xam berndeel leen, teral leen, mbaa ñu cay def loo xam ne lu leen neex ñu def ko ca. Kon yow boo amul doole, amoo xam-xam, amoo alal, amoo daraja, kon foo jëm lu dul alaku. Moo tax nag gannaaw xam-xam mooy doxal lépp, te moo fi taaj lépp, te moo fi def lépp, dafa laaj nag kon nit ki dem sàkku ji xam-xam bu bëggee dundam jàkk. Ba tax na suñ borom mujj ko farataal ci moom, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa ala kulli muslima. Sàkku xam-xam farata la ci jullit bu góor ak bu jigéen. Ñun nag mel na ni dañuy njëkkee école maternelle ba, bu ñu jógee école maternelle ba rek ñu yóbbu ñu primaire, bu ñu jógee primaire rek dem collège, dem lycée, dem université rek continuer, fàtte nañ jàng alxuraan. Wala boog bu ñuy jàng alxuraan dañ koy xaj-xajal ci diggante samedi ak dimanche te duñ ko jox àqam. Lii lañ gëm te nii lañuy dundee. Looloo tax nag lislaam saa su ne day gën di dellu ginnaaw, saa su ne day gën di dellu ginnaaw, ndax nit ñi suba gu ne dañ koy gën di wan ginnaaw.
Ndax fonkuñ alxuraan, fonkuñ diina. Ba tey it ñu xam ne bokk na ci place bi nga xam ne xam-xam am na ko ci nit ak ci dundam, mooy boo demee ci benn saxaaba bu ñuy wax Abi Zarrin, ñi jàng xam nañ ko, saxaaba yi gën a mag ci la bokk. Nee na li an taadu fa tataallama baaban min al ilmi xayrun min an tusalli miatu rakaatin. Nee na nga xëy, li an taadu, nga xëy wa yeewoo ci sa kaw lal, fa tataallama baaban min al ilmi, nga dem sàkku ji xam benn masala képp, benn masala képp nga dem xam lu ji ko. Nee na xayrun min an tusalli miatu rakka, nee na moo gën fuuf ngay taxaw di julli junney rakka, dem xam lu ji benn masala képp moo ko gën, te lu ko gën a wér amul. Ndax balaa ngaa julli ji day fekk nga xam farataak sunna. Kon jotaayu farataak sunna kon moo jiitu loola, mooy imaam bi, te it moo gën. Ndax ku amul xam-xam Yàlla jëfloowu la. Da nga fekkaat ba tey ne ku ñu wax Abi Xuduur nekk ci borom xam-xam yi gën a mag fi ñu teg xam-xam ñoom, ba tey nee na majlisu aalimin afdalu min salaati alfu rakaatin wa iyaadatu alfu maridin wa shuhuudu alfu janazatin. Moom loolu la wax, nee na jotaayu borom xam-xam, toog ak borom xam-xam, nee na moo gën fuuf julli junney rakka, seeti junney nit ñu feebar, junney tàdd mooy ay niiw ñu di leen di jullee nga fekkee ko, tiyaaba yiñ dige ci loolu yépp, dige ko ci ku seeti ku feebar, dige ko ci julli, lañ ca dige yépp, bokk ak jotaay benn borom xam-xam moo ko gën. Moo tax Ibnu Abbas mas nay def waxtaan ci jumaa ji diggante tàkkusaan ba timis, ba waxtu timis jot mu continuer waxam rek. Benn waay bu mel ni man rek daal di jóg ci biir jotaay, ci biir jumaa ji rek, ne ko timis jot na. Mu ne ko yee toogal, man gënoo maa xam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, gënoo ma ko xam, gënoo ma cee nekk. Kon loola day wane ne jotaayu xam-xam am na solo lool. Te it boo ko seetloo ci li ñu Cheikh Moussa jàngal, ba mu ne tàqale naa shariatu ak lislaam, shariatu mooy jëf yi, waaye lislaam mooy baatin ba, mooy xam-xam ba mooy jiitu, jëf yi ñëw mujj. Liñ tuddee sharia yépp te muy àtte yi moom yéex naa ñëw lool, waaye li fi nekkoon nag di doxal lépp, te lépp di tàmbalik lépp, loola moo nekkoon baatin ak xam-xam ak tawxiid. Boo ñëwee ba tey yaa ngi fekk Seydi Haaji Malik, defe naa mu ngi wax ci Faakihatul Tulaab wala Zajrul Murid, ñaari téere yooyu, benn Zajrul Murid wa Adabul Masjidi wala muy Faakihatu Tulaab, da nga ko fekk mu ngi naan la xuduuru majlisin lil ilmi faaqa min iyaadati alfu maridin fastabin, mu ne wa alfu janazatin bila juxuudin, wa hakaza afdalu min shuhudi alfu janazatin wa alfu xajjatin wa alfu umratin, wa faaqana allahu li xayri xidmatin juluusu saata maa aalimin afdalu inda zil jalaali rahimi min taati alaabidi arbaina ya saa'i aaman fafham tibyana taalluma albaaba min al ilmi ajal min alfu rakaatin bi itlaaqin ajal. Muy wax ju am solo boo xam ne Seydi Haaji Malik moo ko wax. Dana xuduurul majlisin lil ilmi, toog ci jotaayu xam-xam, jotaay bu ñuy joxee xam-xam, di fa jàngee xam-xam, nee na faaqa moo gën a kawe min iyaadatil alfu maridin, ci seeti junney nit ñu feebar, fasta biin, nee na lu wér a ngoog, dara gënu koo bér. Mu ne wa hakaza, naka noonu it jotaayu xam-xam afdalu moo gën min shuhuudi, ci fekkee alfu janazatin, junney néew ñu di leen jullee, bilaa juhudin, nee na li may wax benn widd amu ci. Wa alfu xajjatin moo gën junney aj yoo def, wa alfu xumratin moo gën junney umra yoo def. Wa faaqana allahu li xayri ilma, yal nañu Yàlla dëppale ci gën ci jëf yi. Ñu ne ko lan mooy gën ci jëf yi? Mu ne juluusu saatu maal aalimin, nee na toog ci barabu borom xam-xam benn saa afdalu moo gën inda zil jalaali rahimi, ci kanamu Yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji te am yërmande. Nee na min taatil aabidi arbaina ya saa aaman fafham tibyana. Nee na toog benn saa ci jotaay borom xam-xam, nee na moo gën fuuf ci kanamu Yàlla ci jaam boo xam ne daa taxaw 40 at di ko jaamu sun borom. Mu ne taallamal baaba min al ilmi ajal, Nee na xam lu benn buntu képp, benn masala képp ci xam-xam, nee na ajal moo gën a màgg min alfu rakkaatin ci junney rakka bi itlaaqin. Te lii may wax ñëpp dajee nañ ci ajal waaw waaw. Kon nga gis ne boroom xam-xam yi am na fuñ teg xam-xam, nga gis ne sàgganewuñ xam-xam, nga gis ne xam-xam lañ jiital ci lépp, moom lañ jiital, muy xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Ba pare nag dañ xamoon xam-xam, dañ jiitaloon xam-xam, ndax xam nañu lépp luy dox ci zahir xam-xam a koy doxal, luy dox ci baatin xam-xam a koy doxal. Te xam-xamu zahir am na, waaye xam-xamu baatin am na. Am na xam-xam boo xam ne suñu borom daf ko beral pour ñi nga xam ni daf leen ber, waaye mu am loo xam ne nag daf ko bàyyee ñëpp. Ñun loola mooy liñ mën a xam wala ñu jàng gis ko, waaye am na loo xam ne jàng du ko maye. Gis nañ ko ci Moussa ak Xudar. Boo ko xoolee ci alxuraan bi ñuy wax, lu tax diñ ci déggoo mukk, ndax day kàddu suñu borom, te kàddu gi daa bari maanaa lool, ku nekk ak lam cay déggee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni, nee na aay alxuraan bu ne, nee na laha zahrun wa batnun wa li batni batnun xatta safhata abtunin. Nee na aay alxuraan bu ne am na firi zahir ak firi baatin. Nee na baatin boobu am baatin ba muy juróom-ñaari baatin, am na sax ñu ne ëpp na loolu. Kon nag mënuñ déggoo, déggoo du am mukk. Ku ko yaakaar it dangay nax sa bopp rek. Déggoo mënta am, bokk dégg-dégg mënta am. Waaye lépp lu waay di wax mbaa mu di ko fikra di ko teg mbaa mu di ko jëfee, na ko natt ci alxuraan nag, natt ko ci xaddis. Bu gisee ne moom lim gëm wutee naag loola, bu gisee ne lim gëm wutee naag loola rek, su boobaa mu door a sori loola. Waaye tant que mu ngi wóor ne ko xam-xam la te tege na ci alxuraan, tege na ci xaddis, ba pare mu nattale ko gaa yu baax yi ñi jiitu woon na niñ daan dundee, dana ko mën di dana ko dimbale. Ndax buñ ne ngay settantal képp ba tax ngay settantal ne gis naa loo xam ne kenn gisu ko woon, bay jëfee noo xam ne kenn jëfeewu ko fi woon, te mu wuteeg jëfu gaa yu baax yépp, su boobaa nag bu yedd di am yow la ñuy yedd, donte nag buntu xam-xam du tëju. Waaye dëppoo ci xam-xam moom ne lii lii lay tekki, loolu moom mënta nekk. Moo tax Cheikh Moussa werante bi mosu koo bañ. Moo tax daan na wax ne dee leen weerante te bañ a werante. Werante moo amul njëriñ, ndax ku ne da ngay jéem a weddi sa borom, ku nekk da ngay wax wax joo xam ne tegoo ko fenn. Weerante nag baatu olof la, mooy génneel li nga yor, ma génnee li ma yor, ñu xool la ca gën, ñu xool la ca gën, ñu jël ko yóbbu daal di koy jëriñoo. Moo tax xaddis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ixtilaaful ulamaa rahmatun li ixtibaarihim fi tariqatihim bi xaqaiqil ubudiya wa xirfaani rububiya. Moom la Seex Musaa waxoon ne yéen a bokk mbalka, yéen a bokk baraada, te yéen a bokki kaas. Kon ixtilaaful ulamaa rahma, nee na wuuteeg boroom xam-xam yi li ixtibaarihim fi tariqatihim, ci wax yi ñuy wax nag ku nekk fa nga féetee ci sa tariqa, na nga naan ak la nga déggee ci alxuraan nga di ko génne ci ku nekk fa nga féetee. Nee na loolu rahmatun yërmande la. Nee na wuutee boobu yërmande la, yonent bi moo ko wax. Bi xaqaiqil ubudiya, ci sew-sew yi nga xam ni am na ci biir ak jaamu yàlla. Dañuy julli jàpp loxo ci dënn, ñi ne dañuy wàccee ci suuf, ñi ne dañuy guddal sikkim, ñi ne guddal sikkim jaru ko, ñi ne dañuy gàttal tubéy, ñi ne gàttal tubéy jaru ko, ak yu mel noonu. Wa irfaani rububiyya, ak ci biir xam-xamu xam yàlla. Kon wutee mënta ñàkk, waaye lépp lu waay di wax mbaa mu di ko def naka nattale ak alxuraan. Bu ko nattale ak alxuraan ba noppi na xool, ndax du kenn du fi jëf lu fi kenn jëfutoon, kenn it du fi wax lu fi kenn waxutoon. Ndax lépp loo wax rek ña la jiitu woon comme rawoo leen ci yàlla te ñoo la ubbil bunt bi, kon ñàkkul am na luñ ca wax bu feeñee ak bu feeñul. Su ko defee nag dañuy delluwaat ñu nattee ko foofa ba xool ndax jéngoo yow sa bopp yaa ko war a natt. Ndax tey léeg-léeg nga gis ay nit ñoo xam ne dañuy téye turu yàlla. Mu am na benn waajoo xam ne daf doon téye turu yàlla di ko sikar, di ko sikar, di ko sikar. Dañ ko ko joxoon guddi gu ne kaaba gi lay fanaani, ndax tur bi muy sikkar guddi gu ne muy fanaani kaaba ba mu koy ndamoo. Benn bés mu dajeek benn waaju baax ku yàlla xamal ci xam-xamam, Ñiy waxtaan ba mu ne ko man guddi gu ne ma fanaan Kaaba ga, tur Yàlla bi ma téye. Kooku ne ko sa tur Yàlla bi nga jàpp baaxul, maanaam tur Yàlla kenn dina baaxul, waaye ko tur bi turi seytaane la. Nañ ko tëggee ak yooyu day niru lu rafet lool. Boo tëddee nelaw mu gént la ngay gis kaaba gi, wala ngay def yu yéeme, ngay ndamoo tur ba, fekk na tur ba du turi Yàlla. Sëriñ bi ne wakun la daa cheikhika kal mamluk, melal ci sa kanamu sëriñ nekkuñ moom, ne ab jaam. Nee na tabluqu bihi darajatul muluk, nee na da nga xëy mosa doon koo xam ne yaa moom lépp, daraja ji nga xam ne buur yi am nañ ko. Nee na boo nangoo nekk ak jaam, nangoo nekk kuñ moom ci kanamu sëriñ bi, bëggoo dara, soxlawoo dara, amoo yitte fenn, sëriñ bi moo la gënal lépp, jëfee ndigalam moo la gënal lépp, bàyyi tere moo la gënal lépp, nga def ko mel ni dañ laa moom. Li am ku laajoon Sëriñ Tuubaa, fekk sëñ Masamba toog boofu ci wetu Sëriñ Tuubaa, mu ne ko xanaa kii sa jaama? Sëriñ Tuubaa ne ko déedéet, ndax ni sëñ Samba Masamba ni mu nekkee rakku Sëriñ Tuubaa, waaye fi mu teg sëriñ bi ba du xool sëriñ bi, day boof rek mel ni xaj ak boromam. Kooku gis ko ne ko xanaa kii sa jaam la? Sëriñ bi ne ko déedéet. Ba waaja ñibbee, Sëriñ Tuubaa daal di wax sëñ Masamba ne ko dégg nga li waaji waxam? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko pourtant loolu moo gën ci yow de li mu wax. Waaw, looloo gën ci yow de. Waaw, nga xam ni kéemaan la. Waaw, su ko defee nag kuñ du nanguwul ñu yilif la, mënoo yilife. Ku amul barke kenn mënu koo sàkku ci yow. Ku toppewul kenn mënu laa topp, wala ku la toppit du fa jëree dara. Ku dul sukkal kenn, doo raamal kenn, doo màggal kenn, kenn du la sukkal, kenn du la raamal, wala buñ la ko defee it du la jig, ndax mérito woo ko. Wa kun la daa cheikhi ka mayitin wudia bayna yaday xaasilihi. Sëriñ bi nee na nekkal ci sa kanamu sëriñ ka mayitin, niki néew boo xam ne wudia dañ ko teg bayna yaday xaasilihi, ci kanamu ki koy sang. Lu mënal boppam. Moo tax taalibe yi ay xeet lañ, ku nekk fi nga teg sëriñ bi. Ku jàppee sëriñ bi muy benn avocat boo xam ne da ngay dem def sa toj-toj, boo ñëwee mu layal la nga jàll. Am na ci sëriñ si noo taalibe yi noo xam ne noonu lañ jàppee seen sëriñ. Am na ci taalibe yoo xam ne niñ jàppee seen sëriñ mooy mel ni benn liir, mënaloo sa bopp dara. Lu la sëriñ bi defalul mënoo koo defal sa bopp. Lum la joxul mënoo koo am. Lum la waxul doo ko xam, amoo benn yitte. Am na ci taalibe yoo xam ne nii lañ mel, dañuy sax war far wàññi sëriñ bi. Am na taalibe yoo xam dañuy wàññi seen sëriñ. Am na ci ay taalibe yoo xam ne fu leen seen sëriñ gis tiit wala duñ bëgg mu agsi. Loolu am na. Su ko defee nag yooyu yëpp nag mat naa moytu, mat naa bàyyi xel. Ñu xam ne nag xam-xam xaaj yi nga xam ne moom la doon waxoon naa ko sànq, yonent bi ne ñaari xaaj la, nga dem ci yeneen borom xam-xam ba tey xaajaat nañ ko ci ñetti xaaj. Ku mel ni Saxlu Tustari, ñi jàng tasawuf xam nañ ko bu baax, wax na ne lil aalimi salaasatu ulum, nee na borom xam-xam bu ne am na ñetti xam-xam. Ilmu zahir yabzulu bihi li ahli zahir, xam-xamu zahir boo xam ne waa zahir rek la koy wax. Wa ilmu baatinin laa yasaxahu ishaaruhu illa li ahlihi, ak xam-xam boo xam ne baatin la, duñ ko wisar, duñ ko waxtaane ci ludul ñi xam baatin mbaa ñu koy sàkku. Wa ilmun huwa baynahu bayna Allahi taala laa yushiru li ahad, ak xam-xam boo xam ne diggante jaam bi képp la ak boromam, duñ ko wuññil keneen, doo ko wax kenn, sa diggante ak sa borom képp la. Ku ne am na loo xam ne doo ko wax kenn, doo ko wax ndey, doo ko wax baay, doo ko wax xarit, yaa ngi ko denc sa bopp. Ku ne am na ci loo xam ne sa xarit képp nga koy wax, doo def koo dajal wax ko. Ku ne am nga ci loo xam ne mën nga koo wax fu ne, ndax kat asalaamaaleykum mën nga koo wax ku ne, waaye namm naa la doo ko wax ñëpp, ndax xamoo ñëpp te seqoo kook ñëpp. Waaye nag am na ku nekkit loo denc ci sa xol te doo ko wax kenn. Kon nii la mel. Kon nag loolu mooy as lëf ci place bi nga xam ne xam-xam am na ko ci lislaam ak ci dundi nit ki.
Buñ ko toppee du jeex. Ñu dem ci place bi nga xam ne njëriñ bi nga xam ne xam-xam am na ko, ay njëriñ yu bare bari la, waaye ci tënk rek te tënk ko ci bayitu sëriñ bi mu doy ak yóbbal, ndax buñ ko toppee du jeex. Ci njëlbeen niñ ko waxee woon rek, xam-xam mooy njiit. Kon bu fekkee xam-xam jiituwul, jëf ñëw jiitu. Sëriñ bi waxoon na ne yaa ngi mel ni ku fekk nit ñi toog nga jël poussière xëpp leen ko. Kuy jëf te tegoo ko ci xam-xam, yaa ngi mel ni ku fekk nit ñi toog nga jël poussière rek xëpp leen ko. Ku am xam-xam te jëfewoo ko, alxuraan nee na kamasali ximaarin yaxmilu asfaara, yaa ngi mel ni mbaam bu sëf wurus. Boo sëfoon wurus ba wurus bi bari lool te doo ca takk, du la yokk taar mukk. Moo tax nga dégg li Seydina yonent Yàlla Isa waxoon: laa yakunu al maru aaliman xata yakuna bi ilmi aamilan. Nee na ki ngeen di wooye borom xam-xam, nee na du borom xam-xam mukk fekk lim xam jëfewu ko. A nekk fii di wax ci rajo yëpp te la ngay wax jëfewoo ko, nekk koo borom xam-xam. Borom xam-xam mooy koo xam ne la muy wax boo ñëwee da ngay fekk mu di ko jëfee, buñ ne borom xam-xam la muy dëgg. Njëriñal xam-xam mooy jëfee. Laakin samarahu ka nafin bihi, ka nafin fi amali bihi. Sëriñ baa ngi wax ca Masaalik, boo demee da nga ko fekk, nee na laakin waaye samarahu meññetam moom xam-xam, ka nafi ni ki njëriñam, fi amali bihi mu ngi ci jëfee ko. Meññetu xam-xam, njëriñ yam am nga xam ne ñooy meññet ya, ku ko jëfewul doo ko gis. Mu ngi mel ni yor ak jiw rek, garabu fir wi te jiwoo ko, du yàgg mukk ba meññ. Waaye yor nga garab gi nag, fir wi lañ soxla. Am na fu sëriñ bi wax ne taallumul ilma li wajhillah duna al munafasati wa tabaa'i laa taqsudu islimaalatul baraaya lakum wala xawzukum alhadaaya faman taallama lima qad zukira fa sacyuhu fi xadmi diinihi jara wa baa aaxiratahu bi dunya wa daa saxyuhu wa qaaba saxya is safxatin qad irtajaaha qasurat wa baycu tijaratun ma rabixat. Nee na sàkkul xam-xam te Yàlla rek tax ak a jafe, def te Yàlla tax, wax te Yàlla tax ak a jafe. Ñi xam Yàlla yëpp moom la ñu wut mu taleen, ñu néew ñoo ko mën. Tax daa am solo ba nga xam ni magu murid yi koo dem ci waxandeem danga ko fekk ab tax. Saalum saalum yi xam nañ luy tax. Tax jëf te Yàlla tax, wax te Yàlla tax. Tax boobu daa foor ba magu murid yi koo ca dem ci waxandeem fekk fa ab tax. Sëriñ bi nee na sàkku leen xam-xam te Yàlla rek tax. Nee na bu leen ca wut xëccoo wala di wut puukarewu ak a feebar yi. Booy làkki arab di tourner baat yi wala di kaalawu ñu naan waa ji ñëw na, wala waa ji moo fi dàq waxtaan, wala boo toogee ci jotaay boo waxul mer. Ñun sax suñ jotaay danga ko cay gis te nee nañ ñoo xam Yàlla. Da ngay gis koo xam ne joxuñ ko kàddu muy mer, ñii di jóg di laaj kàddu, nga xam ne kon ndigal amatul. Te it bu fekkee ku mën a wax wax wala ku am xam-xam wax, te jotaay bi ña fa dajee ñëpp ñoo bokk li ñu xam te ku nekk bëgg a wax, ah kon de buñ amee xam-xam it amuñ teggin. Mu ne laa taqsudu istimaalatal baraaya lakum wala xawsukumul hadaaya. Nee na bul jublu ci sàkku xam-xam mbindeef yi jéng ñëw ci yow. Ah waaye jëwriñ ji moo dàq waxtaan, kii moom bu ñëwul ci jotaay moom duñ dégg luñ xam. Su ko defee nag bu la neexee ñëw, bu la neexee doo ñëw, wala nga àgg ci sax ne buñ ma joxul oto ma déplacé wu du ma waxtaan. Mu ne wala xawsukumul hadaaya, bul ca wut nit ñi di la jox ay addiya pour buñ la joxee nga gën a yokk waxtaan bi, buñ la joxul nga ne tey du ma waxtaan, booba Yàlla taxatul ngay waxtaan. Léeg-léeg nag du feeñ ci biir xol yi lay ne, waaye du jur jàmm de ci aarif, du jur jàmm. Sëriñ bi nee na fa man taallama lima qad zukira fa saayuhu fi xatmi diinihi jarra. Nee na képp koo xam ne lii ma wax ni yaa nga ca di ca dox, nee na sa jëf dana daw ci jëm ci màbb sa diina. Koo xam ne la ngay sàkku ci xam-xam Yàlla taxul, werante ak puukarewu ak jiitu ak rawante moo tax nga di ko sàkku, ak xëccoo wala jaay daraja wala mbindeef yi jiital la wala ay addiye yoo cay wut. Sëriñ bi nee na koo def la ngay def mu ngi màbb sa diina, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Mu ne wa baa axiratahu bi dunya, kooku jël na ndeysaan àllaaxiram jaay ko jëndee ko àddina, ndax xaalis lay wut ak ku ko jox ay addiya, waaye Yàlla taxatul. Wa daa saayahu, sànq na ay jëfam. Wa xaaba saxyaa, ay waaye jëfam perte na. I safxatin xadir tajaaxa xasurat wa bayu tijaaratun ma rabixat, ndax bépp tàccu ak jeng ak kawe kawelu booy yaakaar ci nit ñi, nee na day mujj doon ak perte. Ba pare sa marchandise boobu nga doon jaay dana mujj dootoo ca jëlee dara, ndax Yàlla moom du bokk ci ñi koy jënd. Nit Yàlla bi daal di koy wax ne ko ba mu weddee téyel tur bi, mu daal di téye tur ba. Bi mu defee sikkaram ba noppi, mu def sikkar turu Yàlla, tur bi nga xam ne nitu Yàlla bi moom la ko jox. Waaye guddi ga mu gisaat boppam ca Kaaba ga. Moom chaque guddi fa Kaaba ga lay fanaani ndax tur bi mu téye woon. Waaye ba mu yeewoo ca suba sa, xam nga dafa gént ne mu ngi fanaan ci Kaaba gi, waaye bi muy yeewu ca mbalit ma la yeewoo. Mu door a xam ne ko kon li ko nit Yàlla bi waxoon dëgg la. Dafa am ay tur yoo xam ne daf lay jay, dafa am ay tur yoo xam ne day niru tur Yàlla te du tur. Moo doon fi Alxuraan illa asmaun samaytumuha antum wa abaakum, ay tur yoo xam ne ay nit ñoo koy tudd wala ñoo koy créer, te fekk na ci jinne la jëm wala ci rawaan la jëm wala ci leneen la jëm, mais jëmul ci sun borom. Bari na koy dégg mu naan maay Mahdi, lu mel noonu moo ko dal. Bari na koo xam ne dafay gént wax loo xam ne nit ñi dañ naan kii est-ce que wér na ci ab sëriñ. Fekk na dañ koy gént, dañ koy gis, dafa am lu leen koy wax. Bu ñu ragalee wax ko nit ñi, ndax nit dana par exemple mën nga xëy nekk ci biir taal yi, daal di xëy rek daal di tëdd nelaw, ñu ne la yow yónnante nga. Nga xëyaat suba da wax ko nit ñi, mais yow boo xëyee nit ñi xool la nga xool leen da nga ragal, parce que boo dee yónnante xam nga, boo dul yónnante xam nga. Nga tëddaat guddi loolu feeñuwaat la ne la yónnante nga, waxaat la ko. Su ko defee nga daal di gëmaat loolu, yaakaar ko, ba nga xëyaat suba daal di ñëw nit ñi ne man de damaa am ndigal, man de yónnante laa. Su ko defee nit ñi kokkali la di la xàqataay. Fekk na nag du ñàkk tur boo jàpp moo la koy def, ndax tur ba nga téye daf lay jay, daf lay nax. Nga gis sa bopp ne wàllu yi nga, wala nga gis sa bopp ne xutbu zamaan nga. Bari na ku muy dal kuy woote xutbu zamaan, fekk na tur ya ñuy téye ñoo leen ko def, te tur ja du turu Yàlla, turu seytaane lay doon. Moo tax nag fa jamono di mujj nag da ngay gis ñu nërmelu, ndax la ñuy wax dara du ci doon dëgg. Moo tax nag xam-xam ay degré la. Moo tax nga déggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk naa wax ne al ilmu ilmaan, ilmun ala lisaan fa zalika xujjatullahi taala ala xalqihi, wa ilmu fi l qalbi fa zalika ilmu naafi. Nee na xam-xam ñaari xaaj la, loolu Yonent bi wax. Nee na xam-xam ñaari xaaj la. Nee na ilmun ala lisaan, nee na xam-xam bi ñuy wax ci làmmeñ, nga xam ne xam-xamu wax la, fa zalika hujjatullahi taala ala xalqi. Xam-xam boobu nga xam ne moom la ñuy wax di ko bind ci téere yi, di la ko jàngal nga di ko dégg ci sa nopp, nee na loolu mooy layu suñ borom. Alxuraan moo ci njëkk, mooy layu Yàlla ci ay jaamam. Ndax jaamu leen ma, nuñ lay jaamoo, fuñ lay jaamoo, kañ lañ lay jaamu. Bind àjjana, bind safara, ba pare am ñoo ko yéene bu nekk te defaguñ dara, kon faw nga andi lay. Moo tax mu ñëw ne jaamu leen ma. Léegi nag nuñ koy jaamu, mu ne téere baa ngi nii. Kon loolu mooy layu suñ borom ne ah waxoon naa leen ne àjjana am na de, safara am na de, dana am ñu dem àjjana, dana am ñu dem safara, ku def lii da nga dem àjjana, ku def lii da nga dem safara. Ku gëm nag baax na, ku gëmul baax na, waaye man waxoon naa leen li ma leen di wax démb. Loolu mooy Alxuraan ak xaddis ak lépp lu ñuy jàng ak lépp lu ñuy wax. Loolu mooy lu askan ak tawxiidu takkaloom. Yonent bi salaatu alayhi wa salaam ne wa ilmul fil qalbi, am na xam-xam boo xam ne ci xol la ne, bee ci làmmeñ la ne, xam-xamu làmmeñ, xam-xamu wax. Waaye am na ci loo xam du xam-xamu wax, xam-xam la mais du wax, xol la, biir la, yëg-yëg la. Moo tax boo déggee ku naan baatin amul, keroog bi sëriñ bi demee télé am na koy woote naan ñi naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan baatin baatin, déedéet, yonent bi jàng na lépp. Mais yonent bi moo la wax li Liñ jàng di ko wax kañ wax na ko, waaye mu ëlbate ko waxaale ne la wa ilmu fil qalbi, ak xam-xam boo xam ne daa nekk ci biir xol. Nu xam-xam di nekkee ci biir xol? Mu ne fa zalika ilmu naafi, boobu nag mooy xam-xam bi am njëriñ. Kon li ñuy jàng ak di ko tëri di ko mokkale, mbir mi nekkul foofu. Làkki arab yeeg jooy yu bari yeeg, mbir mi nekkul foofu. Li nekk ci biir xol bi mooy solo si, te loolu baatin la, ndax li nekk ci biir xol bi moo garanti li nekk ci làmmiñ bi. Li nekk ci biir làmmiñ bi ci xol bi lay jógee. Bu ñu wutee it li ci xol bi la ñuy àtte, te xol kenn mënu koo àtte ku dul Yàlla, ndax la fa ne kenn du ko gis ku dul suñ borom. Njëriñal doomu aadama yépp ak muccam foofu rek la ne. Xam-xam bi nga xam ne nag kenn du ko wax te kenn mënu koo wax, xam-xamu yëg-yëg la, loola bu tuddul baatin lu mu doon. Bu fekkoon lu ñuy jàngi kon yonent bi du tudd xam-xam bi nekk ci biir xol. Bu fekkoon lépp ci ak njàng la yem kon yonent bi du tudd lii. Kon nag am na ci loo xam ne kenn du ko wax, dañ koy yëg. Wa saani taarufun, Sëñ Tuubaa nee na ñaareelu xeetu xam-xam bi ci tawxiid, nee na taarufun, xam la, yëg la, dund la. Kon nii la xam-xam mel. Ba tey it xam naa ne duggaguñ sax ci njëriñ yi nga xam ne xam-xam am na ko, ba léegi ñu ngi ci palaasu xam-xam. Macha allah, xanaa ñu tënk ko rek te gàttal ko. Bokk na ci cër bi nga xam ne xam-xam am na ko, place am. Yaa ngi dégg sëriñ bi mu ngi lay wax ci xasida gi ne ara awjabal ashyaai xaqu muallimi wa aakadahu xaqan ala kulli muslimin faqad xaqa an taadiya ilayhi karamatan bi taalimi an taadiya ilayhi karamatan bi taxlimi xarfan waaxidan alfu dirhamin. Sëriñ baa ngi wax loolu ci benn xasida, Nahju Qadaa il Xaaj la koy wax. Nee na man gis naa li gën a war ci mbir yi mooy àq borom, àq bi gën a jiitu ci àq yépp nee na mooy àq borom xam-xam. Te loolu borom xam-xam yépp wax nañ ko. Moo tax boo déggee ñu naan ndey ak baay moom la ñuy jiital door caa teg sëriñ, nee naa moom kenn mosu koo jàng fen. Ba pare nag dañ koy wax nag pour lëndëmal xelu nit ñi, benn iñaan mbaa réer. Waaye ndey ak baay suñu borom daf leen jox seen cër ba mu matt dara wàññeekoo ci. Borom xam-xam mu jox ko cëram ba mu matt dara wàññeekoo ci. Ndax ku bàyyi sa ndey bàyyi sa baay doo am beneen ndey ak beneen baay, moom kenn du leen remplacer moom. Te nag boo leen fa bàyyee dagg nga buum bi nga xam ne Yàlla moo ko sàkk ba pare takkal ko boppam. Ku ko dagg nag yaag Yàlla la. Kon Yàlla jox na seen cër ba mu mat. Mais nit ki booy wax da ngay wax te Yàlla tax, teg mbir yi fi ko suñu borom teg. Ndax kat lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu na, ndax waxul ci xaddis ne kenn ci yéen du gëm mukk te gënalu ma ko boppam, gënal ko alalam, gënal ko njabootam. Ba Seydina Alioune jóg ne ko yaa ñu gënal sunu ndey ak sunuy baay, xanaa dañ koo jàngul. Seydina Omar wax lu mel no waxaat loola, keneen topp ca. Loola lu taxoon du turi yonent bi, du santam ba, ndax seen mbokk rek la woon, ñoo bokk deret, waaye leeru Yàlla gi nekkoon ci moom la. Lan moo taxoon ay nit taxaw di xeex ak seeni baay, ñii di xeex ak seeni nijaay te ñoo bokk deret ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Doom di xeex ak baay, ay sëy di ci tas, ay nit di gàddaay, bàyyi lépp lu ñu amoon dem ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu taxoon? Xanaa mbokk gëntoon foor? Xanaa ndey ak baay gëntoon foor? Képp koo xam ne danga ne damay topp sama ndey ak baay, bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, duma ko wuy ji, ndax loolu lislaam wax. Ndax ñi ñëw wuy si ko ñëpp, ndax daf leen wax ne diw an sa ndey ak sa baay mu ngi dund, nga ne ko waaw, mun a dellul, bul ñëw, bul ñëwati, yemal foofu, ndax ñëpp la ko wax. Kon moo tax lu ne ñu teg ko fi ñu ko war a teg dafa am solo. Ci gàttal daal sëriñ bi daal wax na fii ne rek, nee na gis naa ne àq bi ci gën a màgg mooy àq borom xam-xam. Nee na wa aakadahu xaqan ala kulli muslimin, nee na mooy àq biñ gën a feddali ci képp kuy jullit, mooy àq biñ gën a feddali ci yow. Faqad xaq an taxdiya ilayhi karamatan bi taxlimi Xaw ma nu mu ko waxatee sax, maa ngi fàttewaat bay bi, waaye nee na yey na ci ku la xamal benn araf nga jox ko junney dërëm. Nee na dafa yey nga addi Yàlla boroom xam-xam bi nga xam ne xamal na la benn araf képp junney dërëm. Kon bu la xamalee ñaari araf lu mu war a doon, ñetti araf lu mu war a doon, loolu boroom xam-xam rek ko am. Nga gisaa ne boo demee ba ca kanam mu ngi lay wax ne wa in takun lil ilmi za taallumi fabtaxi lillahi ridal muallimi. Nee na mu fekkee yaa ngi sàkku xam-xam yow taalibe bi, ñu ne ko waaw, mu ne fexeel ba sàkku ngërëmal sëriñ bi. Moo tax sëriñ si war nañ dimbale taalibe yi ci ngërëm li ñuy sàkku, waaye taalibe it lu mu am ci sëriñ bi moo ko may boppam. Taalibe lu mu am ci sëriñam moo ko may boppam, waaye sëriñ bi war naa am yërmande ba ku ñëw di wut si ci moom dara waroo koo ñàkk. Ba tey bokk na ci njëriñ yi nga xam ni xam-xam am na ko, mooy sëriñ bi wax na wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadaati ajal. Waxaat ne wal ilmu afdalu aqi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal. Nee na wal taalaman, na nga xam yow mbokk mi, bi anna ilman wa amal, ne xam-xam ak jëf, huma ñaar yooyu, wasilata saadaati ajal, kuy wut ak texe ñaari wasila yi lay jottale ci ak texe mu ngoog. Mu dem ba ca suuf wax ne wala ilmu, yow mbokk mi, xam-xam daal afdalu moo gën aqi yow sama mbokk minal amal ci jëf. Jëf daa am, xam-xam am, boñ ci doon tànn benn, xam-xam la ñuy jël, ndax xam-xam mooy garanti jëf. Nee na xam-xam nag moo gën ndax moo war a jiitu, wa ussuhu te mooy fondement wu jëf. Mu ne fa faasa texe na nag man la xasal, képp koo xam ne am na xam-xam rek texe na. Ndax li tax ñu ne texe na mooy ku xam war a jëfee ji, te ku jëf mucc, ku jëf mucc, ndax ku jëf te ngay door a gis njëriñal xam-xam. Kon nag xam-xam loola bokk na ci njëriñoom ci képp kuy wut texe, foofa ngay jaar. Mu waxaat ne bokk na ci njëriñal xam-xam al ilmu ma aktasabat xashyata al alim fa man xalla minha fa jaahilun mulim. Nee na xam-xam daal la muy jëriñ mooy nga fàggoo ci ak ragal Yàlla. Xashyatul alim mooy ragal Yàlla. Nee na nag képp ku dëñ ci lii ma wax, sa xam-xam wutoo ci ak ragal Yàlla, nee na fa jaahilun ku réer a ngoog, mulim ku ñu yedd ngoog. Bokk na ci njëriñal xam-xam, sëriñ bi wax na ne naafiuhu allazi alfata taallama lillahi jalla waxdahu wa allama. Nee na bokk na ci njëriñal xam-xam mooy nit ki wut xam-xam te jëmm suñ borom rek tax, ngir kennal Yàlla képp tax. Laa ma tuallimu miraan wariya, bu mu nekk xam-xam boo xam ne daf koy xamlu ngir di werante, wariya ak di ngistal. Ñaata nit a koy def werante suba ba ngoon jot, ba ngoon jot da ngay gis kuy werante. Loolu ban njëriñ la am boo jaamu jiwul Yàlla? Mu ngi mel ni li sëriñ bi wax rek, waa ji dugg xelwa rek di la ñaanal, di la ñaanal, di la ñaanal rek, boo paree mu jëlaat keneen di ko ñaanal, boo paree mu jëlaat keneen di ko jam, mu jaral ko tëju ba 40 fan. Waaw, waa jooju après moom lu mu defal Yàlla? Dara. Tama ngay jàpp ne la muy def am na njëriñ. Ah, mën naa am njëriñ ci keneen de, waaye ndax moom dana am njëriñ ci moom? Lu mu defalagum Yàlla? Noonu la mel, nekk di werante te la ngay wax jëfee ji woo ko, te nag ku la gën a sori ci xam-xam gën la xam boromam, gën laa noppi. Cheikh Moussa sax daan na dem ba wax jafe ko, ñoom sëñ Aliou daan ñëw naan ko bàyyi waxtaanal ma, mu ne ko tisoolil ma, mu ne ko ah bàyyi mënuma ko di, mu ne ko nii la mel képp, wax du saa su nekk lay ñëw. Te ku la gën a jege Yàlla gën laa noppi, ku la gën a jege Yàlla gën laa jaxasoog suñu borom, gën laa téye làmmiñam, ndax moytu, rawatina nag ak di ngistal. Awil mubaaxaati wala du puukarewu bii ca loola fal tadriya xamal lii. Wala lazi bu mu doonee loo xam ne suydatu dunya bihi dañ koy rëbbee àddina, li xubbi jaahin wa maqaamin naabihi, ngir bëgg daraja ak i maqaama. Am na ñoo xam ne seen xam-xam yépp buñ ko amee di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba Yàlla may leen Lépp luy ñëw ci jamono ñu di ko gis ci seeni nelaw, au lieu ñu continuer di ko jaamoo seen borom téye seen làmmeñ, dañuy dem ci rajo yi ne dañuy firi gént, wala suba lii dina am, ginnaaw suba lee dina am, suba gu ne ñu génn ci télé bi, mbër mii mooy daane diw, suba lee dana am. Gis nga bëgg daraja ak bëggi màqaama moo tax jaay nañ seen baatin jëndee ko teraangay àddina. Seen xam-xam ñu ngi cay rëbb di ca wut, ak di ca wut mbooloo, ak di ca wut ay daraja, ak di ca wut ak ay kër ki oto, te bañ koo delloo suñu borom. Am na ñoo xam ne seen xam-xam donte ci baatin lañ ko jëlee, waaye dañ dem jëndee ji ko nag ay poñete àddina. Wala allazi yatlubuhu li taxayuli bihi li sarfi kulli qalbin faqili, warta doon xam-xam boo xam danga cey jël di ca naasa ko nocci, di soppi xelu doomu aadama ak seen xol. Mooy ñi nga xam dañuy njabaraan di yàq nit ñi. Boo dee aarif mën nañ laa yàq, boo dee xaam mën nañ laa yàq. Buñ jógee pour yàq la rek, bu Yàlla doxul ci diggante bi ñu yàq la. Ndax fa ngay tibbee pour kaaraange, fa la ñuy tibbee pour def li ñuy def, te dañ lay jege lool. Mu teg ci ne fa kullu man li haadihi al ashyaai taallama al ulum bi ixtinaai wa lam yatub qabla al mamaati wal kibar mudaarikan ma faata waxta siar fala lahu yowmu suaali wal xisaab siwa wabalin wa malaamin wa azab li anna ilmahu yasiru ujja addan alayhi faxsha tilka al hujja. Nee na képp koo xam ne nag sa xam-xam daf la yóbbu ci yi ma wax, nga sonn ca lool di ko sàkku te tuuboo balaay mag di la dikkal, nee na la rëccoon ci sa waxtu ndaw nga dabaatal ko. Nee na ku deful lii, nee na keroog bés pénc, nee na doo fa jëlee lu dul yeddeel ak xisaab ak mbas ak mbugalu sun borom. Ndax sa xam-xam day mujj layoog yow ëllëg. Nee na ragalal lay bi nga xam ne sa xam-xam nar na ko layoog yow. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne bu nit ñi dekkee ci seen bàmmeel danañ taxaw ci kanamu sun borom. Nee na kenn du seqi dem fenn benn jéego, te nee na ñeent laaj yi tontu woo ko. Sag ndaw ci loo ko jeexal, sa dund gi ci loo ko jeexal, wërsëg wi la Yàlla joxoon ci loo ko def, xam-xam bi la Yàlla joxoon ci foo ko dugal ak noo ko doon utiliser. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn du seqi benn jéego jëm fenn te tontu woo ñeent laaj yi ba pare. Kon nag yal nañu Yàlla dimbale ba suñ xam-xam ñu jëfee ko, te Yàlla boole ci ñi nga xam ne seen xam-xam day am njëriñ fii ci àddina ak ci àllaaxira. Mu daal di wax ne fa naafiul ulumi, bokk na ci njëriñal xam-xam aydan ba tey, maa mooy la nga xam ne afaat dana jëriñ saaxibahu boromam, xashyatu xaaliqil ibaad, ci ragal ki nga xam ne moo bind mbindeef yi. Xam-xam la muy jëriñ mooy nga ragal Yàlla. Bul ci wut jaay waxtaan, bul ci wut di ñëw ñu lay seetal siis boo toog, ndax képp ku jub mbooloo ñu jóg ca siis jox la pour nga toog, moom boo yeboo nga waajal sa bopp safara. Loolu wax nañ ko ba tàyyi. Képp ku jóg jëm si mbooloo, ñëpp jóg bugg di la nuyu, di la tàllal loxo, wutal la siis nga toog, kuñ koy def ku ne bu yeboo nga waajal sa bopp safara, baa nga teel a gasal sa bopp bàmmeel. Ndax ma nga nee foo ko dégg rek daf lay yóbbu safara, mbaa mu gaaw laa yóbbu ci bàmmeel. Ku ca mucc nag daa jafe. Moo tax booy xutba nee nañ toogaay boobu ci diggante ñaari xutba yi looloo ko waral, nga xam ni Yàlla ko xereñ la. Kon yenn njëriñ la xam-xam am ba tey? Mu tekki ne wa zullu ak suufe suufelu. Borom xam-xam du rëy di jaay daraja ak di rëy. Wa zuxd ak dëddu àddina. Borom xam-xam du bëgg àddina, di bëgg oto ki jabar di rangale, mu jaral ko lu ne ba di ca xëccoo. Wa kasratil adab, dafay de yóbbu ci moom mu bari teggin. Waaye nit ku ñaaw teggin, ñaawi ay wax, daa amagul xam-xam. Wala iftiqaarihi, wala iftiqaarin ak aajowoo jëm ci boromam, wa tawaaduxin, maanaa wa jazab li tawaadu iftiqaarin wa tawaaduxin. Xam-xam daf lay yóbbu ci nga aajowoo ak doo tawat sa soxla ku dul sa borom, waaye daf lay yóbbu ci toroxlu. Wa taxaral qalba ak laabal sa xol bi ci bépp xeetu ayib. Wa nafsahu ak sa bakkan bi xamax daf koy noot. Xam-xam daf lay dimbale ci nga noot sa bakkan. Wa min maasi xaaliqil wara manaq, xam-xam daf lay tere ci nga moy sa borom. Waaye xam-xam boo xam dafay taal sa bakkan, lu la neex defal, dara aayul, foo jaar yoon la, da nga mbëkk mbëkk boo xam ne dootoo jóg ba faw. Amma allazi lam yakun hakaza, Lépp loo xam ne melul ni lii ma wax, sëriñ bi nee na walam falam yamnax addan min naari rabbina naam. Sëriñ bi nee na lu melul nii ci lii ma la wax, xam-xam yóbbu la ci nga ragal Yàlla, suufe, dëddu àddina, bari teggin, toroxlu, laabal sa bakkan ak noot ko, ak laabal sa xol, ak bàyyi mooy Yàlla. Sëriñ nee na xam-xam bu la yóbbul ci lii, nee na mënu laa tere yóbbu dugg biir safara. Kon nag topp Cheikh Moussa doy na royukaay, xool ko nam daan dundee ñu daan ko dundee doy na royukaay. Ndax am na ci loo xam ne bu soree ba kenn mënu koo xam, làqu ba kenn mënu koo jote, dégg nañ Cheikh Moussa mbaa ñu gis ko. Fi mu jaar Yàlla jaar ko ñim fi nekkaloon ba xëy mu am lim am, buñ ko xeeñcoo te topp ko te jege-jegalu ko, bu yàggee lum amoon danañ ko am, mbaa ñu topp ci ginnaawam, mu jiitu ñu topp ci ginnaawam, lum desal jox ñu, mbaa lum fi bàyyi ñu jël. Waaye mel na la neex, wax la la neex, def la la neex, bëgg am la la neex, loolu daa jafe. Kon nag yal nañu Yàlla sàmmal pas-pas yi. Loolu daal képp mooy tënk bi ci lu jëm ci wàllu xam-xam, daraja jim am ci lislaam ak njëriñam ci jullit bi.
Ilaha illallah, la ilaha illallah,